Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si actualité xibaar yi nga xam ne jot na fee ruusu niki démb ak tey. Ñu daal di koy tàmbale nag journaliste bi di Maty Sarr Niang, moom tamit bàyyi nañ ko comme nag détenu politique yi nga xam ne nag teewoon nañ leen. Mën nañ ne lu toll si 501 personnes daal dina leen di bàyyi démb si ñi nga xam ne nag teewoon nañ leen. Mu nekk mbir moo xam ne nag daan nay am solo lool. Ku si mel ni Bayna Gueye tamit daal dinañ koy bàyyi. Moom nag moom la Barthélémy Dias waxoon dafa bëggoon a taal li nga xam ne nag moo di këram. Ki nga xam ne tamit moo di Amy Dia daal dinañ koy bàyyi. Moom le 12 juillet 2022 lañ ko tegoon loxo si mbir yi force spéciale si ab yoon yónnee xaalis bu toll si 500 000, astafurlah, 50 000 ngir yëngal nag réew mi. Ay atam nag mu ngi toll si 53 ans, bokk si ñi nga xam ne nag ñoo di Pastef bu Géejawaay. Moom mi daal dinañ koy bàyyi. Leneen li nga xam ne daal dinay xew tamit, Abdou Latif Coulibaly, Conseil constitutionnel yoon la wax li la askan wi doon xaar, ndax li président Macky Sall bëgg amul, mënul nekk. Lu ni mel nag ginnaaw bi Conseil constitutionnel xamalee que ne nag élection yi dañ ko war a amal le 2 avril. Bu élection amul, du tax président Assemblée nationale mën a nekk président de la République, ndax président Assemblée nationale kañ la mën a nekk président? Mooy bu fekkee président de la République dafa faatu wala mu tekki ndombal tànkam wala mu am ngànt, article 39 ci constitution bi. Waaye nag cas bii ñu nekk bokku ci, moo tax kon kii di président Assemblée nationale du mën a nekk li nga xam ne moo di président. Mu ngi noonu. Conseil constitutionnel ba léegi considérant 14, mandat présidentiel kenn mënu koo yokk wala nga wàññi ko. Kon élection dafa war a am balaa le 2 avril. Mu nekk lu amamam solo. Cheikh Thioro Mbacké ak Serigne Dame Soda Fall, ñoom nag réeroo amul, ñàkk waxtaan dong moo am. Kon nag jot nañoo gis démb ñu daal di amal ab waxtaan. Yéen a ngi gis noonu yi la photo. Ginnaaw ay jàmm, ñàkk déggoo la woon rek diggante député Cheikh Thioro Mbacké ak bu Pastef Touba ak ñenn si kuréel gi nga xam ne nag ñoom lañ dénk wormaay Touba. APR nag daal nañuy génne ab communiqué ginnaaw ba nga xamee ne nag Conseil constitutionnel daal dinay génne dogal ba. Serigne Mboup moom bokkoon ci candidat yi waroon a dem ci yile élection, moom nag nee na nan dem élection 25 février 2024. Bu ñu demaatee dialogue, lu ne mën naa am. Moom Serigne Mboup lu ne mel daal di xamle que ne nag élection daal nañ ko amal le 25 février 2024 bi. Ab dialogue moom bu ko fi kenn jéem a sumb, ndax lu ne mel bu amee rek moom maanaam beneen mbir mën naa xewaat tamit si décision bu Conseil constitutionnel bi. Conseil constitutionnel tamit nee na élection mënul am le 25 février. Waaw, kon kat na kilifa yi waxtaan. Waaw, Conseil constitutionnel nee na élection mënul am le 25 février, na kilifa yi waxtaan. Lu ne mel daal tamit daal nañ koy xamle. Lenn si li nga xam ne ñoom décision bi ñu jël mooy recours yi député yi def, nangu nañ ko. Tamit loi bi député yi wote le 5 février 2024, article 31 si constitution bi dafa safaanoo ak yoon. Mandat kenn mënu ko yokk wala wàññi. Décret bi président Macky Sall jël 3 février 2024 ngir dàq élection yi bokk boobu décret dàq nañ ko tamit. Kon élection yi dafa war a am. Waaw, ñoom Conseil constitutionnel daal lu ne mel tamit daal nañ koy jël, maanaam dàkkal na décret bi président Macky Sall jël ngir dàq élection yi nga xam ne nag waroon nañ ko amal ba 25 février, te mu ne nag loolu du mën a am. Démb nag nemmeeku nañ libération détenu politique yu bare bare bare. Mu nekk mbir moo am solo, ni ñu ko waxe woon si début bi, bokk si docteur Seydou Diallo, docteur Seydou Diallo ak ki nga xam ne nag moo di Djamil Sané, Aliou Sané, Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Omar Bamba Diop, Oustaz Assane Seck, Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam si Karim Xrum Xax, ak Toussaint Manga, Bilal Diatta ak Nit Dof ak Abdoulaye Touré.
Ñoom ñi nga xam ne bàyyi nañ leen bokkoon ci détenu politique yi ak ñeneen ñeneen ñu baree baree bari daat nañ leen di bàyyi. Ku si mel ni Fadilou Keita, moom tamit bàyyi nañ ko. Mu nekk nag jéego bu ama amam solo boo xam ne kii di président Macky Sall daal dina koy def ni ki démb. Nekk mbir moo xam ne daal nekk na lu ama amam solo. Bi nga xamee ne nag lu ne mel am na, gis nañ ay quelques vidéos yoo xam ne daal génn na, ñi nga xam ne ñoom lañ teewoon si kaso yi, ku si mel ni Dof, mbooloo mu baree baree bari te takku nag ñoo ko doon accueillir si buntu fële sa kaso ba. Mu nekk nag mbir moo xam ne daal yéeme woon na lool. Ku si mel ni Pape Abdoulaye Touré, moom it bu mu génnee saafonte nag mbokk yi nga xam ne tamit nekkoon nañ fa. Mu nekk loo xam ne daal nekk na mbir mu ama amam solo. Abdou Karim Gueye tamit lu ne mel daal dinañ koy nemmeeku démb bi nga xamee ne ñoom it ñu ngi doon génn si boobee kaso. Mu nekk mbir moo xam ne daal am na solo. Li des daal mooy élection présidentielle 2024, ndax dinañ ko amal si li nga xam ne nag moo di date 25 février. Conseil constitutionnel moom li mu xam ne mooy boobu date du mën a nekk daal. Waaye tamit date bi président Macky Sall jëloon ngir amal si yile élection tamit, boobee date du mën a nekk. Kon nag il faut ñu xaar ba xam dialogue bi ñu doon wax dafay am am déet, ndax kat xëy na ñu daal si waxtaan ba déggoo ngir jàpp date boo xam ne daal dina gën a mën a yemb ngir ñu mën a amal élection présidentielle 2024. Mu nekk mbir moo xam ne daal lu ama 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 moom solo la. Kaddu yi nag Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di xamle. Aw yoon ku si nekk lu yoon wi yeex yeex di ngay yegg, mais soo wàccee yoon wi, lu yoon wi gaaw gaaw da ngay gën a sànku rek. Kàddu gu ni mel nag ki nga xam ne moo di Cheikh Thioro Mbacké moo ko daal di yëkkati. Leneen li nga xam ne daal di nay am tamit, ku si mel ni Hannibal Djim, moom it daal di nay libre. Kon nag comme ni ñu ko waxe woon rek, ñu si bare bare bari si ñin jàppoon si kaso bi génn nañ. Bilal Diatta ex Pastef libre, Nit Dof artiste rappeur libre, Toussaint Manga libre, kii di Pape Abdoulaye Touré libre, Fadilou Diatta ex Pastef libre, ak ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye alliance Nitu Dëgg Karim Xrum Xax, moom tamit daal di nay libre. Mu nekk mbir moo xam ne am na solo, nekk jéego bu ama amam solo boo xam ne kii di président Macky Sall jot naka tegani gun niki ni mu ko waxe woon, dafa bëgg a woote ab dialogue. Kon nag ñuy xaar ba xam kii di Bassirou Diomaye Faye wala président Macky Sall wala président Ousmane Sonko ndax dinañ mën a génnam déet ci kaso bi. Xam naa loolu nag du yàgg dara dara, ndax dinañ ci.